Asalaamaaleykum mbokk yi di safoo di seetaan Allô Sénégal. Kon nu ma leen ko waxee woon, saa su ne, chaque jour, mbégte la ñuy ànd ak yéen ak contentement. Ba tax na tey dañoo ñëw seet si waat benn ndaanaan. Yaakaar naa ne tey ku ñu invité ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, ñu koy wax Matadi. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di wëyal li nga xam ne que ne moo di waxtaan bi. Matadi, maa ngi lay nuyu.
Waaw Tuna, maa ngi lay fay, di rafetlu ñëw bi, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu aussi waa Allô Sénégal, di rafetlu tamit seen liggéey bu baax a baax a baax a baax. Matadi la, aka Boy Guédiawaye, maa ngi siyaar.
Matadi, yow moom yaakaar naa ne kenn du la présenté ci réew mi, partout dans le monde xam nañ la, ngay def lu nice aussi. Tey su ma bëggee xam kan mooy Matadi.
Waaw, bon, Matadi benn boy la boo xamante ni Géejawaay la juddoo, Géejawaay la yaroo, Géejawaay la màggee, nekk xale comme ñëpp, di def musique, di def hip hop, di rappeur boo xamante ni mi ngi commencé carrière am depuis 2012, 2013, di évoluer avec Ngaaka Blindé. Par la suite ñu jël sunu carrière solo. Donc depuis boobu aussi am na yu bari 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 yuñ fi def. Def nañ, bon, bien vrai que génneeguñ projet et tout, donc def nañ ay affaires yu bare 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 bari ci musique bi quoi, bien sûr.
Matadi, tey bi nga demee di dugg ci li nga xam ne que ne moo di musique, est-ce que tey say parents accepté woon nañ ko? Parce que jamono yooyu ak jamono yi bokkul, parce que parents yi dañoo bëgg koo xam ne da ngay jàng. Yow tey nga tax tey boo nee sa doom day rap rek, dañ naan bandi la wala dafa bëgg a bon et tout. Yow tey say parents nan lañ ko gisee woon bi ngay dugg ci li nga xam ne que ne moo di milieu musique bi?
Waaw, bon, bi mu siy dugg, c'était un peu compliqué parce que bon, jamono jooju c'est rap bi dañ ko xawoon diaboliser et tout. Donc jamono jooju boo musaan a dugg ci musique, dañ naan la sa doom ji day rap, ñu ni nga ni waaw, ñu ni bandi la wala agresseur lay doon wala tuxkatu lu bon la quoi. Donc début bi sama yaay bëggul woon, sama papa bëggul woon, mais xale ak li mu gëm rek quoi. Booba maa ngi évoluer di jéem a xool naka laay def pour ñoom ñu xam ni que ci li ma nekk nii du lu bon quoi. Donc bëri nay affaire sax yoo xamante ni su ma leen ko doon expliquer, da ngay xam ni que lu ma bëggoon la quoi. Dama daan dem freestyle Dalifort, dem ay cypher. Su ma ñëwee du ma am fu ma dugg parce que sama papa du nangu ma dugg ci biir gàlle bi. Donc dama doon am ay moyens nag quoi, ay moyens yu baax. Donc daawul bëgg ma def musique parce que dafa jàppoon ni que loolu daf may handicapé ci sama jàng, ay affaires yu demee noonu. Loolu nag ça se comprend quoi. Mais quand même loo xamante ni la man yokku na ma jom, yokku na ma fit bien sûr, parce que loolu boo ko dajul rek mën naa ni sa musique des na quoi. Donc ñoom aussi bu ñu demee ba xam ni que lii ma nekk ni du lu bon et que lu baax laa ci jublu, dañ ko nangu quoi, bu baax a baax a baax a baax.
Matadi, lan moo la motiver ba nga dugg ci li nga xam ne que ne moo di musique?
Bon, mun naa bañ wax motivation, peut-être feeling la rek quoi. Loo doon foowee la, gis nga sa koñ gars yi di def musique, di yéeg concert, di foo, xam nga. Début bi foo nga koy jàppee quoi, nga ci ngay dem ay studio di jéem a créer ay affaire, xam nga. Dama doon gis Ngaaka Blindé aussi, ñoo bokkoon même koñ, ñoo bokkoon, xam nga, ay boy la ñoo xamante ni dañ daan foo, donc ñoo bokkoon lépp quoi. Bi mu ko gisee muy def musique, di yéeg concert, affaire bi neex ma, ma ni non, naa jéem a def musique, def comme moom li muy def, affaire yi demee noonu. Donc bi ma duggee nag ci biir, moom aussi mu yokk ma motivation ni nga koy defee, xam nga. Ngaaka moom mu njëkk a tegal but ni ma rabal quoi. Donc ci cassette nii quoi. Dañuy dem dupliquer cassette bi, def ci ay instruments yu bari, ñëw teg ko di sound quoi. Donc début bi moom moo ma motiver ak ma def musique, xam nga. Bi ma demee ba si biir, affaire bi nekk amour nag, nekk, xam nga, dem ba si biir mu commencé nekk liggéey. Xam nga, nga xam ni que ñi la bëgg ci musique lañ la bëggee, ñi la bëggul aussi ci musique moo tax ñu bañ la quoi. Donc après loolu ngay évoluer ba mu nekk ci yow, ah, affaire bi nekk business léegi quoi.
Waaye de base.
Est-ce que tey mën nga ñoo wax benn anecdote boo xam ne bi ngay doog a dugg ci musique def nga ko?
Waaw, anecdote, bon, bëri na, bëri na, bëri na. Ñun bu njëkk dañ daan dem concert, mais bu ñu ñëwee, parce que comme que kenn respecté wuñ ñu, bu ñëwee du ñu am lu ñu lekk. Donc dañuy jaar, xam nga, ñun Géejawaay lañ dëkkoon Saam. Donc amoon na benn maire boo xamante ni moom da daan jaay foofu ay mango, day jaay affaire yooyu, mais guddi gi day laal yi, xam nga. Ñun nag dañuy am suñu benn ciseau rek quoi. Maa ngi koy saluer de passage, yaa jaari maire boobu. Dañ daan jaar ci moom, raxasu, xam nga, ñëw dagg dagg mbaal bi. Comprendre nga, jël mango, mën ni kuy ndugg quoi, mën ni ku nekk syndicat, jël mango, xam nga, jël orange, jël, xam nga, bu xaal amee ñu, maanaam période bi li mu tombeel rek. Loolu la ñuy récupérer, dem toog ci benn coin, lekk ba suur, naan suñu potu ndox, continuer. Donc loolu moom, xam nga, lu ma marqué la, loo xamante ni am na benn, même am na benn jaaykatu fruit boo xamante ni mi ngi nekk rond point Dial Mbaye. Saa yi ma ko rombee, dama ko naan: "Mbaye kaay, maa ngi jégalu." Xam nga, dem, mais gars yi du comprendre. Mais dañ fa daan jaar nii, xam nga, di ndugg ay pomme, di ndugg ay affaire. Xam nga, ñun dañu xawoon terrible quoi, mais booba lépp amour la woon quoi. Donc nekkul woon loo xamante ni dañ ko doon def ak suñu ndax dañuy sàcc wala demee noonu, mais ñun lekk rek lañ daan jéem a lijjanti, lekk ko, après bu ñu demee dem tëddi quoi. Donc loo xamante ni la lu ñu lu lu ma marqué la man personnellement. Donc parce que am na lu mu def ci man, am na loo xamante ni peut-être du ma ko du ma ko du ma su ma gisee sama doom, damay xam li muy def exactement, nii la demee ak nii ak nii, parce que expérience la boo dund ba pare la quoi. Donc pour man plaisir la su ma koy wax, mais lu saay saay la woon nag quoi. Voilà.
Matadi, gis nañ que ne ay rappeurs yu bëri Géejawaay la ñu jógee. Tey am na si, comme sooy wax Ngaaka Blindé, am na si ñeneen ak ñeneen. Ba xam yéen am ngeen solidarité boo xam ne que ne yéen ñëpp juboo ngeen di demalante, di dikkalante, wala ku am événement sa moroom ñëw assister la? Est-ce que loolu am na seen diggante?
Bien sûr, bien sûr. Géejawaay moom, mën naa ni mooy dëkk bi gën a solidaire, parce que même bu fekkee, même bu dul rappeurs yi sax, mais booy def benn affaire rek ba nit ñi ràññee la ci, maire yeeg, paa yeeg, xale yi ndaw yi, ñëpp dañ lay ñëw support. Daanaka loolu moo tax ñu egsi fii, ndax bu njëkk dañ daan am problème mu yenn affaires yi, mais sunu grand yi dañ daan fexe ba di ñu jàppale ci ay paas, di ñu jàppale ci ay dàll, di ñu jàppale ci ay yére. Donc pour man, même rappeurs yi dañu ñun dañu solidaire quoi. Muy képp koo xamante ni rappeur nga te yaa ngi dëkk Géejawaay, ah, man gisuma fa ko fa am benn problème quoi. Man personnellement awma fa kenn problème. Donc pour man ay nit yu solidaire lañ quoi, waaw.
Tey su ma bëggee xam Matadi ak Ngaaka Blindé seen diggante, coow li bari na, ku nekk ngi wax Matadi ak Ngaaka, lan mooy seen problème? Parce que gis nañ que ni ngeen meloon à l'époque dafa wàññeeku. Gars yu bari nag ñu ngi koy demandé, nekkul man. Sénégalais yi leen bëgg ñoo demandé question boobu pour ñu laaj leen ko: lan mooy seen problème? Parce que gis nañ que ne tuddee nga ko doom, te fuñ ko gis dañ la daan gis, te am na yu bari yoo xam ne aussi gisatuñ leen. Lan mooy problème bi yéen ñaar?
Non, man loolu daf ma jaaxal. Ah, bu fekkee Sénégalais yi ñoo ko wax de, c'est ah, lu ma jaaxal la de, ndax Ngaaka problème mënuñu am problème, c'est impossible.
Non, di nga wax nag.
Mooy nit bi nga xamante ni mënutuma am ak moom problème, parce que fii ñu jóge la. Donc su ma amee problème ak Baaba, mooy sama propre doom la amal problème, ndax dama ko tuddee doom, te tur moom bu xasee ba am rek, c'est fini quoi. Jàpp naa ni nit ki mënoo ko tuddee doom ba pare di am ak moom problème. Donc man xam naa ay défaut Ngaaka, xam naa ay fooru Ngaaka. Donc mënuñu am problème, parce que nit ki boo ko xamul, peut-être ngeen am problème. Ngaaka ba léegi ñu tey leen gën a jàppante, tey leen gën a link, tey leen gën a liggéey. Peut-être da ngeen de temps en temps doo ma gis ci yenn scènes yi, parce que à un moment donné aussi da ngay da ngay da ngay dañuy jéem a, ñoom sax dañ lay jéem a orienté ak nga def sa say mbiru bopp quoi. Et que da ngay fexe ba aussi ñoom tamit Lépp loo xamante ni dalay valoriser rek, ñoom ñu taxaw ci quoi. Donc peut-être am na yenn scènes yoo xamante ni dematuma fa parce que ñoom gis nañ ni que scènes yooyu waratuma fa dem et tout. Mais am na scènes yoo xamante ni samedi bi passé rek ñu ngi woon Saint-Louis. Donc même chose, même lien bi la ñu am, même link bi la ñu am. Ngaa xam mënuñu am problème, c'est pas possible, c'est impossible. Donc muy nit bi nga xamante ni ci kaw suuf du ñu am problème, du ñu am problème. Loolu c'est loolu moom xam naa peut-être mun ngeen xool VAR, mais loolu du am.
Non, faaw ñu yóbbu la VAR parce que
Non, loolu du am parce que lu ma gëm la quoi, loo xamante ni la dama ko gëm. Pour man ay nit bu ñuy ànd dafa am lu ngeen di àndee, maanaam du nit ki daf ma tooñ wala nangam nangam, dañuy xuloo comme ni ñuy xuloo, comme nit ak nit ni ñuy xuloowee. Dañuy waxtaan comme nit ak nit ni ñuy waxtaanee, mais du loo xamante ni dañ koy def pour garder benn affaire, pour garder mer wala nangam nangam. Su ma jaayee prek la may woo ni ma booy jaay nga prek, wala moom mu jaay prek ma ne ko booy jaay nga prek. Léegi nag mën naa ko bañ a nangu, mën naa ci non nii la war a demee, mu ne ma nii la war a demee, après c'est fini. Te loolu sax buñ koy def du dañuy def dañ koy dañ koy dañuy xuloo en fait, comprendre nga? C'est-à-dire du ñu mus a xuloo quoi. Kooku OG la et que for life.
Léegi tey su ma la proposé nga yëkkati sa téléphone woo ki nga xam ne que ne moo di Ngaaka, loolu laa bëgg nga defal ma ko, gars yi yow la ñuy seetaan.
Non, Ngaaka boo ko woowee mun nga ko bañ a jot parce que moom mi ngi ci album moom nii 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 rek mi ngi studio.
Mais da ngay essayer rek ñu
Yàlla Non, Yàlla seere na ni mi ngi studio, Yàlla seere na ni mi ngi studio.
Kon yaa quelque chose nag, kon gars yi li ñuy bañ cee bañ a répondre.
Non, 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 mais amul problème, Mais Ngaaka.
Mais da ngay woote, gars yi suivre, xam ne carrément yéen ñaar dara amul.
Non, non, non. Xam nga la laa la bëgg a expliquer mooy seetaan nga, c'est-à-dire lu gën a terre à terre. Mais samedi bi passé ñoo nekkoon Saint-Louis, man ak moom joué ndoo ensemble. Donc problème mënul am.
Problème.
Xanaa problème bi kon ci diggante samedi ak
Donc woote bi day nekk problème. Te nee nga yéen ñaar amul benn problème. Waaye léegi kon nañ jàll ci sa son bu bees bi nga xam ne macha Allah bi mu génnee def na buzz boo xam ne avant clip bi di génn. Loolu dan nga ko gisee? Challenge bi bëri na, ñëpp daan jël nañ ko reprendre ko.
Waaw, bon, plaisir la, ah, plaisir la. Et que loo xamante ni man bettu ma quoi, parce que son la boo xamante ni bi mu koy dugal aussi xamoon naa ni dina def loolu quoi. Facette la ci facette yi ma am yépp quoi. Donc style la boo xamante ni nit ñi am na ñoo xamante ni ñi nga xamante dañ may suivre dëgg xam nañ ko ci man. Donc am na si nag ñoo xamante ni peut-être bàyyiwuñ ma xel ci côté boobu, mais sama zone de confort laa nekk ci côté boobu quoi. Donc c'est normal que bu ma defee affaire boobu mu am doole quoi ci TikTok bi, am doole ci réseau yëpp quoi. Donc plaisir la nag quoi, parce que nit ku nekk bëgg nga boo defee benn affaire nit ñi fil ci seen bopp quoi. Donc gis naa ni challenge yi bari na, maa ngi kontaan tamit parce que fans yu baree baree bari bari gis naa leen ci biir. Donc challenge yi du sax du ma mënuma sax dugal lépp parce que damay jékki-jékki gis benn challenge boo xamante ni gars pour nga dugal ko sax day compliqué quoi. Donc xale yu jigéen ñi ñu ngi ciy def lu nekk. Donc maa ngi leen di siyaar tamit quoi, di rafetlu.
Bëgg naa son bi nga may ñu si tuuti.
Waaw, l'enfant béni.
Waaw, l'enfant béni, je suis l'enfant béni.
Ok, Baye Waly Fara Ceece.
Ndeysaan.
Doonu may gerte. Ne ko no bu ñu serse mun nañu xeex te duñu bette. Noggatu xale bi jox ko sa tetune et kenn du ñuus bébé. Ma wan la nooy perte musul kaaw bul perpe man la Modou Lo jàpp mbëri nuka yàqate fi doo Baay Faal yi di dukat. Yàgg naa leen juutat fese comme puso dama juddu për di pese. Mënoon naa jël sama temps déglu seeni son, mais du ma déglu kese.
Lii dafa doy waar.
Yeah.
Waa son bi dafa neex waay.
Ah waaw, gars yi de loolu lañ waxagum.
Mais son bi dañ cee di gis loo xam ne tey daawa woon ko def. Tey ñu gis ko ci. Lan moo tax nga changé? Parce que rap bi gis nañ ko ne mbalax bi daan gis nañ ko ci trop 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 que rap bi.
Wala.
Mbalax nga ci de xa.
Ah non, mais non.
Wala temps yi mbalax bi mooy fay.
Bu ko tuddee mbalax, non, loolu du mbalax loolu.
Léegi Expliquer ma lan la kon.
Loolu du mbalax. Donc man ma bon, nit ñi ci liñ ma gën a xamee mooy un peu hardcore, xam nga, un peu metti, xam nga, Un peu chaud, affaire yooyu.
yooyu.
Mais am naa beneen facette parce que boo dégloo son wu Ngaaka yi, Ambiance yi mu ci def ak affaire yu demee noonu, da ngay xam ni kii am na beneen facette bu dul metti quoi. Donc metti bi facette la, mais man, pour man, war naa mën a dévoiler lépp lu nekk ci man. Donc pour man awma te man nag nit laa boo xamante ni awma benn limite quoi, awma benn limite, li awma limite ci dara. Muy lépp lu ma jàpp ni que lii baax na pour man et que mën naa ko génne, dama koy génne. Donc pour man, L'enfant béni son la boo xamante ni presque am na yeneen son yu gën a xaay yoo xamante ni yu mel noonu, yu nekk ci même registre que L'enfant béni, yoo xamante ni gardé naa ko, mu ngi sama projet, et que bu génnee, je sais que ni dina def comme wala mu def lu raw li L'enfant béni def. Donc pour man facette la bu ma am boo xamante ni yor naa ko depuis, donc dama koy génne forcément quoi. Man nag dara tënkuma quoi, ak lépp lu mu doon dama koy génne, muy que comme li ngay wax mbalax la wala c'est pas quoi, mais man jàppewu ma ko mbalax, sama style la boo xamante ni musicalement boo dégloo am na hip hop musicalement, moo dégg nga ci ay tama et tout, mais nekkul mbalax. Non, c'est pas, mënu ma ko tuddee mbalax man personnellement. Donc musique la boo xamante ni neex na, fën na, et que nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, et que damay def loolu. Donc c'est aussi simple que ça.
Waaw, parce que dañ doon gis tout le temps yow da nga nekkoon ci li nga xam ne que moo di rap bi, day tàng, ngay clash et tout. Ñu dem ba à la fin gisatuñu loolu, nga ñëw changé. Du coup kon lan moo waral lool? Parce que yow gisul ne da ngay tàng, ñëw clash nit ñi, affaire yi metti, mais dañoo gis ne temps yi daan moom xawma lan la daan, mais luy problème bi?
Yéen da ngeen di bëgg may saaga nit ñi quoi.
Loolu lañ la xamee.
Non, mais à un moment donné aussi foog nga arrêté quoi. Du loolu kese, xam nga. Nekkul da ngay tout le temps da ngay nekk di clash. Et que pour man mën nañ clashante, mais clashante boo xamante ni day am ay xaalis. Fall, man amatuma temps di nekk ci loo xamante ni ay waay yaa fi nekk, yow nekk, yow xam nga ni nga def booy bi wala nangam nangam. Yee, amatuma temps boobu. Man damay xool lan moo may jëmale kanam. Mooy que naka laay def ba am xaalis. Fall, man dama am jabar, dama am doom, xam nga. Am na loo xamante ni peut-être booy ñoo koy def, maanaam ñi nga xamante ni ñoom leer na leen ni que amuñu problème mu dépense, xam nga, ñoom lépp a ngi, xam nga, ñoom seen yoon nekku ci quoi. Man nag dama am jabar, am doom, yor kër, xam nga, di gérer lu bari. Donc am na affaire yoo xamante ni pour man dafa xaw a ridicule quoi, ma koy def. Ça ne veut pas dire que nag bàyyi naa clash, non, mais man su may clash peut-être day am xaalis quoi. Man clashatuma pour damay clash pour way waa koñ bi nee nañ way dóob wala dama la diis parce que way nangam nangam. Non, yow naa la diis ba pare am xaalis, wala yow nga clash ma am xaalis. C'est-à-dire musique bi ci boppam dañu war a fexe ñun rappeurs yi wala artistes Sénégal yëpp am xaalis, parce que am na ñu koy def, c'est possible. Donc naka la ñuy def ba génne loolu? Souvent nag day doon tamit benn genre limite quoi, maanaam blocus boo xamante ni woy du ma def lii, woy lii laay def, non, lii yëfu réel la, lii yëfu fake la, nangam nangam. Loolu de man, pour man boog personnellement, parce que bon, su may wax man rek lay concerné quoi. Bon, peut-être am na ñeneen ñoo xamante ni am nañ même idée bi, mais am nañ même mood bi quoi. Mais man dama gis ni que ku ci nekk war nga mën a am xaalis, et que loolu li koy joxe, ñu bañ a di bloqué, am blocus ci dara, maanaam ñu bañ a bloqué wu musicalement wala ñu bañ a bloqué wu fashionnement, maanaam di sol lu ñu bëgg sol, xam nga. Mun pour man public warul diriger artiste quoi. Artiste bi moo war a diriger public bi, maanaam def leen li ngeen feel. Am na ñoo xamante ni am nañ talent et que ñi ngi mi ngi seen biir, mais nanguwuñu ko génne parce que bu ma génnee waa gaan waa hip hop bi dañuy wax lii wala waa hip hop bi dañuy wax laa. Non, defal li nga bëgg def. C'est-à-dire man, pour man loolu mooy fake en fait. Fake mooy nga am lu nekk ci yow, nga am envie génne ko te mënoo ko génne parce que yaa diw wala yaa diw boo xamante ni boo ko génnee daf lay wax ni que lii du rap wala lii du hip hop wala lii yëfu fake la. Non, mais defal li nga feel. Pour man feeling la rek quoi. Feeling laa am, def li ma bëgg def, et que damay fexe ba loolu Mu nekk loo xamante ni tey ku ko cons aussi mu neex la, non seulement mu neex la, mais au moins artiste bi am si som xaalis.
Mais est-ce que tamit rap bi mi ngi fay? Est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax?
Non, am na ñu ci gis seen bopp, bien sûr. Ñu ci bari ñu ngi ci gis seen bopp. Man du ma wax ni rap bi amul xaalis, rap bu am xaalis la, mais peut-être dafa am orientation yoo xamante ni dañ ko war a def.
Muy
Te boobu ba léegi defaguñ ko, mooy free bi, maam fexe libre quoi. Fexe libre, def li nga bëgg def. Parce que musique bi day évoluer, ma néga. Yow tey am na son yoo xamante ni bu ma la ko tegaloon en son yoo xamante ni def nañ ko vers ay 2010, 2012, affaire yi demee noonu. Mais son yooyu boo ko tegee nii day compliqué quoi, parce que léegi yaa ngi boobu peut-être hardcore moo xewoon, xam nga, classique wala nangam nangam. Léegi amapiano mi ngi ravagé àdduna bi. Donc pour man bëri na lu changé ci musique bi quoi. Donc munoo nekk ci benn étape rek taxaw foofu, parce que musique luy dox la quoi, du loo xamante ni dafa taxaw. Bon, bañu ma nag ku nekk def li nga bëgg, maanaam def li nga feel, mais ku ci nekk na nga ciy gis sa bopp. Man tant que yaa ngi def loo xamante ni yow yaa ngi ciy gis sa bopp financièrement, wala peut-être am na ñoo xamante ni bëgguñu xaalis, mais man jàpp naa ni man ñun ñëpp a war a bëgg xaalis, parce que studio la, da ngay fay, xam nga, da ngay clip, da ngay fay, da ngay tëgg beat, da ngay fay, xam nga, yow lépp looy def da ngay fay. Donc pour man loolu ngay fay dafa war a ñëwaat. Pour man loolu la rek quoi. Man maa ngi def musique, nekkatuma ci affaire yooyu, affaire way kii féeg la wala kii nangam nangam la. Ku nekk na def li nga bëgg def, xam nga. Buñ bëgg ma waree mayante xaalis, ñu mayante xaalis. Bu dee clash la, ok, nañ ko def, mais na am xaalis, mais pas ay à chaque fois benn affaire. Non, man pour man, wax dëgg Yàlla, damay xaw a ridicule sax su ma koy def quoi. Waaw, du nag, ça ne pas dire que du ma ko def, ah, na leer.
Matadi, dañoo toogoon benn moment boo xam ne kenn déggatu la fenn, kenn gisatu la nga génn, gisatuñ nga def dara. Lan moo waraloon loolu, nga def benn stand by? Pourquoi loolu?
Waaw, man pour man loolu préparé wu la rek. Daanaka toog naa 18 mois génnewuma dara, mais man pour man préparé wu la rek quoi. Maa ngi doon préparé wu pour jox Sénégalais yi loo xamante ni ñoom peut-être dinañ ko bëgg. Loolu nag, bon, dafa soxla woon ma arrière, xam lan laa bëgg, xam nga, nan laa koy defee ak fan laa jëm, lan mooy yoon bi. Donc pour man 18 mois boobu handicapé wu ma ci dara, parce que bu ma la waxul ni ko toog naa 18 mois génnewu ma dara, doo ko gëm, parce que sama tur mi ngi fi et que yaa ngi may dégg, maa ngi def ay affaire.
Si si.
Donc pour man doo ko sax sentir quoi. Donc job la woon rek quoi, ci liggéey lañ nekkoon et que liggéey bi pare nañ ci. Donc ñu ngi waajal ay affaires yoo xamante ni am nañ yàqin ni que bu génnee dina neex Sénégalais yi. Man nag du ma genre rapport yi nga xamante ni naan non, sama projet bu génnee dafa yéeme, gars yi fu ma rabee ba pare kenn dootul rap. Non, xam nga, man dama jàpp ni que def naa, liggéey naa et que li ma liggéey, jàpp naa ni Sénégalais yi dinañ ko bëgg. Donc dama koy teg. Donc buñ ko bëggee mooy li gën, mooy li ma bëgg. Buñ ko bëggul, te xam naa ni sax dañ koy bëgg quoi, buñ ko bëggul aussi ma dem liggéeyaat, parce que musique la, dafa yaatu et que lu ñu dese bari na lool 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 lool, commencé guñ sax quoi. Donc pour man ñu ngi ci woon liggéey et que dinañ ko yàq incha Allah bientôt.
Ngaaka Matadi, est-ce que tey mën nañ la xaar ci diaspora bi, nga dem tëgg fa? Parce que am nga fa say fans yoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi. Est-ce que yow pare nga pour tëgg fa?
Bien sûr, bu baax a baax. Xam nga, foofu daanaka bëgg-bëgg la sax quoi. Loolu dama am envie def ko, dama am envie génn, xam nga, ci diaspora bi, ñëpp ñëpp, maanaam Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi à l'extérieur, à l'ex, oh shit. On reprend. Ok, man dama am envie génn, am naa envie génn bu baax a baax, parce que artiste bu nekk yaa ngi rêvé Yaa ngi bëgg génn, ñeneen di déglu sa musique. Bien sûr, am naa yëg-yëg ak bëgg-bëgg dem ci diaspora bi et tout. Donc cons aussi sama affaire bi may waaj a génne et tout. Donc jàpp naa ni même ñi nga xamante ni ñooy booker artistes yi dinañ ma booker, bien sûr. Donc ñu ngi waaj quoi, bu baax a baax a baax.
Kon daal waa diaspora bi mun nañoo xaar Dina ñëw, incha Allah.
Bien sûr, dañ xaara. Waaw.
Gisoon nañ aussi nga nekkoon ci benn label, yow ki nga xam ne que ne moo di Ngaaka. Yéen ñaan ngeen jékki-jékki ngeen génnandoo fa, da ngeen ko waxante wala coïncidence la, wala lan mooy problème bi?
Ban label? Mbarikalla?
Waaw, Mbarikalla.
Ok, non, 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 déedéet, déedéet. La loolu du dañ ko waxante, non. C'est-à-dire man, pour man, Mbarikalla continuité la quoi. Donc ay gars yoo xamante ni la ñu amoon talent ñoo fa nekk ba nii sax, dañoo am talent bien sûr. Xam nga, ay gars yoo xamante ni bi ñuy doog a débuté, ñun ñoo débuté ndoo quoi. Mais peut-être ànd dafa am, tàqali ko am. Peut-être ñun, man boog personnellement, mooy li nga xamante ni moo ma gën a naqari ci sama carrière, maanaam le fait que ma tàqalikook sama OG yooyu quoi, samay nigga. Te pour man amoon nañu plus pour mën a évoluer quoi. Amoon nañu plus parce que booy amoon talent ñoo fa nekk. Mais li Yàlla di dogal rek, bon, dañu ku ci nekk Yàlla dafa dogal. Xam nga, ñenn ñi ñu ngi rap ba léegi, mais ñi am na ñoo xamante ni rabatuñu et tout. Dafa dogal ñu quitté fa et tout, man ak Ngaaka donc créer KBC. Et pour man continuité la quoi. Li ñu bëggoon ci Mbarikalla, moom la ñuy def ci KBC ba nii may wax ak yow. Donc ba léegi ñu ngi ci même cible bi. Peut-être armes yi changé na quoi, mais même mood lañ nekk, même monde, même monde. Amoon naa nag, bëggoon naa, maanaam bu doon yaa bu doon damay dogal, man damay samay niggas yooyu dañ may wër quoi, dañuy bokk même, maanaam li KBC am, loolu da niggas yooyu laa koy amal quoi. Bon, ça ne pas dire que nag moo niggas yi nekk KBC du xam nu mu ko mën a waxee, aw ma feeling ak ñoom, non, mais bokkul quoi. C'est-à-dire les ñu foowandoo la, ñu ko defandoo, ay boy yu évolué ndoo, xam nga, du bokk quoi. Donc ñu ci bëri ñi musique lañ moo tax ñu xamante et que ba nii ay OG lañ. Mais bon, maa ngi leen di ñaanal daal, di leen wax ni que bon, ak lépp lu ñu mënti def, musique wala leneen, Yàlla na nekk réussite bu ngandee ngandee ngande, yeah.
Tey bu ma bëggee xam Matadi, kan mooy référence am ci li nga xam ne kat moo di rappeurs yi, kan nga ma mën a wax?
Man foo man est-ce que am naa référence rappeur?
Mais am na koo xam ne ci musique bi genre.
Peut-être musique. Musique, mais man xam nga dama xaw a bizarre nag de. Man am na ku ma bëgg quoi, koo xamante ni dama koy déglu all day, all time.
Voilà loolu.
Mais xam naa mën ngeen reetaan quand même.
Yow kay waxal rek.
Bon, am na ñi déglu world music xam nañ Wasis Diop. Donc moom moo way Kër Baay ñëw na, ambaay nee na ambaay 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 ambaay. Kooku dama koy déglu all day, all time. Kooku dama ko bëgg quoi. Bien vrai que mosuñu gisee. Et que bon, man dama koy déglu quoi, dama koy cons bu baax. Donc dina bizarre nag quoi, mais man xam dama xaw
Da nga bizarre.
Donc à part ça damay déglu.
Parce que xalaatoon nañ ku ne, mais bi nga waxee loolu, man sax daf ma bett.
Non, Wasis Diop. Wasis Diop, vraiment Wasis Diop quoi. Benn paa la boo xamante ni musique bi, musique am dafa grave quoi. Man daf may son yu bari ci musique am laa ko bindee. Yeah.
Macha Allah. Matadi, gis nañ que ne yenn clip yi yu bari, muy sa yos at bu Ngaaka bi, gis nañ ne yow yaa ko réalisé. Gis nañ la daan ci yeneen facette. Lan moo waral loolu?
Waaw, bon, man pour man bëgg a indépendant rek. Bëgg a nekk Waaw, bëgg lu may def, du ma xaar kenn quoi.
Doy nga waar de.
Xam nga, bon, dama réalisateur la en même temps quoi. Maanaam damay yëngu ci lépp luy audiovisuel quoi. Maanaam je fais des design, affiche Ngaaka yu bari ngay gis, man maa koy defar. Et en même temps aussi réalisateur la, man maa def ci bu Ngaaka Blindé, man maa def Sama Yaay Jurul Yambar ak yeneen ak yeneen nawle di presque yëpp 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 man maa ko def, comprendre nga. Donc ci kii bi aussi, L'Enfant béni bi aussi, man maa ko réalisé.
Donc di siyaar aussi sama mbokku réalisateurs yi, waa Optique Studio, Sadi We Flag, xam nga, Dex Director, Clash, xam nga, gars yëpp quoi, moom ñoom ñëpp samay gars lañ. Et que ay gars yoo xamante ni lañ depuis le début aussi, bon, ñu ngi may appuyer ci affaire bi quoi. Donc man ñëpp samay gars lañ. Donc lu may def la loo xamante ni yëg-yëg la ak amour la boo xamante ni dama ko am ci lépp luy cinéma, lépp luy clip, voilà. Donc beneen facette la ci man. Donc pour man plus la quoi, parce que ñoo ànd, musique la ak vidéo quoi. Donc pour man même boo nekkee artiste sax, war nga am tuuti notion ci loolu quoi, ba nit bu la defalee la, boo mënul sax, nit bu la defaralee benn affaire, nga mën ci am benn gis-gis quoi. Et que loolu depuis le début la, maa ngi ci évoluer bu baax a baax a baax a baax. Donc ak gars yi ma wër quoi, voilà.
Waa kon ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne moom nee na yamul ci musique, yamul ci rap kese, dafa doy waar. Waa mbokk yi di safoo di seetaan Allô Sénégal, tey lii lañ leen indiloon. Yaakaar naa ne dina leen neex ba tax na maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax si li nga xam ne que ne may nañu temps am ba tey ñu mën a waxtaan li nga xam ne que ne tey moom lañ bëggoon. Di leen jox rek dig daje rek ba beneen yoon, incha Allah, at beneen daanaan. Dama koy bàyyi mu daal di tàggoo, daal di tëj nag, may ñu son bu neex a neex a neex a neex, ñu daal di rek daal di koy tëjee rek waa Allô Sénégal.
Waaw, bon, maa ngi rafetlu sa ñëw yow Tuna, di rafetlu aussi sa liggéey. Xam nga yow jigéen bu brave nga boo xamante ni, bon, depuis le début yaa ngi ci, et que dama lay gis ngay jaayante quoi. Donc sa jëkkër aussi xam naa ko, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, monsieur Guèye, di rafetlu aussi émission bi, di jéggalu sénégalais yëpp bu fekkee dama wax lenn loo xamante ni rek débordé na wala matadi la rek, ngeen comprendre que nit bu matul la. Donc voilà, nit bu matul la. Di jéggalu bu baax, di kontaan bu baax a baax ci émission bi, di leen wax ba beneen yoon quoi, ak ça.
Léegi may ñu benn son rek ñu daal.
Waaw, mais nañ bàyyi. Donc man maa ngi waaj projet, maa ngi waaj ay affaires yu bëree bëree bëri na gars yi. Sama album bi bien sûr léegi léegi mu génn. Donc boo moytuwul fii ak quelque temps dinaa génne cover bi. Donc di rafetlu daal, di kontaan bu baax a baax, di leen wax ni bu gars yi bu génnee rek ngeen daw xool. Donc ah non, mun na bañ am clash, mun na bañ am clash, ah, ça dépend aussi, ah, mun na am ay sànni ay sox quoi.